Suratul Kahfi saar la wow Màkka la wàcc. Saar la wow ay aayaam 111, ay baatam 1577. Ay xarafam 6360. Suratul Kahfi saar la wu màgg a màgg. Jàng ko lu bari payoor la, rawatina guddeeg alxames bër seddi àjjuma ak bëccëgu àjjuma. Bokk na ci saar yi ëpp ngëneel ci jàng leen ca waxtu woowa. Yonent bi daana ci ñaax saxaaba yi ñi fonk di ko jàng guddeeg àjjuma ak bëccëgëb àjjuma. Saar wi nag di suratul Kahfi, Yàlla dana ci nettali ñeenti xisa. Dana ci nettali xisaab asxaabul kahfi, te moom lañ laajoon yonent bi, waxoon nañ ko démb ca sur ba ay salonu ani ruux. Ñaareel ba mooy asxaabul kahfi. Ñetteel bi danañ ko ci laaj mbiram ci xisa yi, dana ci bokk Zul Qarnayni, buur bu siiw boobu, danañ ci yegg si. Dana ci jàngale Xadir fi mu dajeeg yonent Yàlla Muusa. Dana ci jàngale tamit waa ja génnoon àdduna bàyyee ñaari doomam ya xalalam ja, kenn ka di jullit, kenn ka di xéeféer. Jullit ba jël xalalam lépp def ko ci Yàlla, xéeféer ba jël xalalam lépp def ko ci àdduna, fuñ mujj. Su ko defee lii dana ko ci jàngale ak xisaab Yaajuuja ak Maajuuja, ñooñu nga xam ne waa Turk lañ, danañ wax tamit seeni mbir. Bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alhamdu, melowu sax tarafet, lillaahi, aji nekk la ñeel Yàlla, allazi, Yàlla ma nga xam ne ansala, wàccee na, ala abdihi, ci jaamam bii di sayduna Muhammad, alkitaaba, téere ba muy alquran. Walam yajal, defut, lahoo, ci téere bi, lahoo bi maanaa fiihi, deful ci téere boobu muy téere boo xam ne ay wajan dafa nekk di mbir mu ñekk mu jeng, mbir mu am ak xuutee te naaqut amu ci, léppam rek lenn la. Xëy man mbir mu muy aji jub kocc, wàccee na ko ci moom li yunsira, ngir na waar, ba sën mbugal shadidan mu tar, li yunsira, ngir na ragalloo ci téere bi xéeféer ya, lum leen ni ragalloo, ba sën mbugal shadidan mu tar min la dul bàyyi ko ca moom suñ ko gëmut. Wàccee na ko tamit wa yubashira, ngir na bégal moom yonantu bi, almu'minina, way gëm ña, allazina, ña nga xam ne yaamaluuna, danañu jëf, saalihaati, farataaki naafila yi. Mu bégal leen ne anna lahum, aji nekk la ñaa leen, ajran, payoor, xasanan, gu rafet rafet, maakisiina, mbir mu ñuy way sax fii ca xéewal googa, abadan, faw, te mooy xéewal ak aljana. Wa yunsira, ngir na waar moom ñoom xéeféer yi tamit, na waar leen, te bokk na ca ñamuy waar ci xéeféer yi, allazina, mooy ñi nga xam ne xaaloo, wax nañ ne ittaxasa, jàpp na, laahu, Yàlla, waldan, doom. Maa lahum, dédd ñeexal leen bii ci wax ju bon ji, min xelmin, ci benn xam-xam, wala li abaayihim, dédd ñeexal seen bàyyi ci wax ju bon ji ñu royo ca ñoom, min xelmin, ci benn xam-xam. Moom daal kaburat, màgg na, kalimatan, kàddu, taxruju, boobu dana génn, min afwaayihim, seen gémmañ yi. Wax ju bon ji di génn seen gémmañ yi naan Yàlla am na doom, ak a ñaaw ta bon. In yaquluuna, déet ñuy wax ca loola, illaa lu dul wax joo xam ne kasiban, dafa nekk di fen. Waaye ànd ak loolu lépp nag, fa la'allaka, amaan na yow yonent bi sa xiirte, ndax lu ma la digal danga ca dem a dem xir caa xir a xir ba ma ne la wàññi ko. Maa la digal ne la jotalal, jotalal nit ñi li ma wàccee ci yow. Jotal nga ko ànd xir ca bëgg nit ña gëm ko. Doo wax naa la ne la nag wàññi ko. Moo tax ma ne fa la'allaka, amaan na yow, baaqi'un, aji xalak nga, nafsaka, sa bakkan, xalaa atharihim, seen jeexital mooy seen gannaaw, in lam yu'minu, ngir liñ gëmut, bi haasal xadis, ci alquran jiita. Loolu warul la asafan ngir ak mer, asafan ngir ak jàq, te dara warul ko dul xiir rek ci seen ak ngëm.
Innaa naka ñun Yàlla jaxal naa def nañ maa alal ardi li nekk ci kaw suuf ci ay xayawaan ak i nabaat ak i garab ak i dex, def nañ ko sinatan muy taar laxaa ñeel suuf, li nabluhum ngir nañu nattu leen, ayuhum ana ku mu ci ñoom ahsanu moo gën rafet amalan ci jëf, mooy kan ci ñoom moo gën dëddu àdduna. Def naa àdduna lépp muy taar, bu ñuy taarloo ma wàccee jaami Yàlla yi ñu war koo xiwlu, may seet ci ñoom ku ca gën a dëddu. Wa innaa naka ñun Yàlla la jaa'iluna way def lañ maa alayha li nekk ci kaw suuf, danañ ko mujjal gannaaw bi mu rafetee nii, taaroo nii, saidan muy poñet, saidan muy detteer, saidan muy kekk, saidan muy suufu kekk boo xam ne jurusan bu wow koŋ lay doon, dootul saxalati benn gàncax. Lii suuf gannaaw bi mu taaroo nii, mu jëg àdduna fii lay mujj. Bu àdduna bi tukki tamit mu mujj nekk loo xam ne dañ koy dagale raase montagne yi, waaye sanu xam jibaali qul yansifuhaa rabbi nasfan fa yadruhaa qaa'an safsafan, foofu lay mujj. Moo tax mu waxee noonu. Kon gis nga melowu sax ta rafet kenn dong la ñeel muy Yàlla. Yàlla moomu sant ñu, ñi sant ko te mu xeyoo ko, ñi sant ko ci jëf, ci wax, ci melo. Sant Yàlla ci wax nag mooy lii: alhamdulillahi lazi ansala. Sant Yàlla ci jëf mooy sa cër yi mu jox la nga jëf ca, delloo ko ci ay jaamam, ci i'malu ala Daawuda shukran. Sant Yàlla ci pas-pas mooy li lépp lu nekk ci yow ci xéewal nga yëg na ci Yàlla bàyyee ko. Yaay ju baax, baay ju baax, sëriñ bu mën a ñaan mayut ma ko. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Waaye tamit ñeenteel ba mooy sant Yàlla ci comportement, mooy nga góorgóorlu ba jéem a melokaanoo Yàlla yi ci xam-xam, ci jëf, ci tabe, ci tedd nga. Melokaano yooya soo ko melokaanoo, sant nga Yàlla ci sa comportement. Jaam bu nekk nag bëgg nañ muy daagoo ñeenti takkaay yile: sant Yàlla ci wax, sant Yàlla ci jëf, sant Yàlla ci pas-pas, sant Yàlla ci comportement. Su ko defee tamit Yàlla wàccee ci jaamam bi, waxul yonantoom bi. Yonantu saa yu nekkee ci mission rek abdu la ko Yàllay tuddee. Asra bi abdihi, ansala ala abdihi, wa innahu lama qaama abdullahi. Yéela yëpp yonantu moo ko xeyoo, yonantu moo ko jagoo. Su ko defee nag moom daana wax ne man maay ana sayyidu waladi aadama wala faxra, maay sangab doomu aadama lépp, waaye loolu matul ma puukare. La ma mat puukare daal mooy ma nekk di jaamab Yàlla rek, loolu doy na ma puukare. Su ko defee tamit nag Yàlla wàccee ci moom alquran, amul tanaqut, amul ixtilaaf, téere la boo xam ne dafa jub mat sëkk, ma lottal ñëpp ci balaaxam ba, ca fasaaxam ba, ca uslooham ba ak ci solo lu ñëwagut te bu ñëwee dëppoog nam ko waxee. Ma wàccee ko ci yow nag nga war a waar, ragalloo xéeféer yi ci mbugal muy wàcc ci ñoom buñ gëmut, bégloo jullit ñi ci teraanga ja leen di xaar ëllëg ci seen kanam. Su ko defee nag lu ma la mos a digal, xiir nga caa xiir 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 ba ma la wàññi ko, ndax sag mbaax ak sag dégg dayoo ci bëgg ñëpp baax. Maa la digaloon del dundale na nga tabe, nga tabe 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 ba mujj sa yére ya nga soloon sax nga mujj may ko, di mujj di rafle. Ma mujj terale ko ne wala tajal yadaka maghlulatan ilaa unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsuran. Maa la digaloon ngay julli, nga jël guddi gi yëpp di ko julli ba mujj nga sa tànk yaa ngi néew yi, mën a la wàññi ko. Léegi nag yaa ayyuhal musammil qumil layla illaa qalilan rek, nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi. Yooyu yëpp ay taxyiir la yoo ca def baax na. Su ko defee maa la digaloon ngay jotal li ma wàccee ci yow, na ko ñëpp jot, jotal nga ko, yaa ngi bëgg nag nit jot ko te pratique ko, te loolu ci man la ne. Moo tax ma ne la wàññi ko, fa la'allaka baaqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hasal hadis. Lii lépp mooy xir ak yonantu bi rek ci jéggi dayoo ci mbaax. Léegi nag gannaaw loola lépp mi ngi jàngale ne suuf li muy taaru taaru ak li nekk ci biiram, maa ko ko taaralee, teg leen ci, waaye dëddu leen. Maa ngi seet ci yéen ki gën a dëddu, ayyuhum ahsanu amalan liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, wax na ko feneen ke tabaaraka suratul mulki. Su ko defee ki gën a dëddu àdduna kookaa gën a baax. Nit ñi ñetti xaaj lañ, am na koo xam ne fay liggéeyal àdduna rek perte na, mooy ñooy ngistal.
Xam koo xam ne fay liggéeyal àllaaxira rek, xam koo xam ne dana liggéeyal àdduna, liggéeyal àllaaxira. Su ko defee nag, ka gën ci ñooña mooy koo xam ne mooy ki gën a dëddu ci àdduna. Kooka daal moo gën ci nit ñëpp. Buy àdduna bi tukki nag, suuf soosa danaa ko def mu nekk poñet, ñi dagale ko raase montagne yi, nga xam ne tamit dara luy saxati boo ko ci jiyee du sax. Mi ngi koy bàyyi dal nag ci asxaabul kahfi, di xisa bu siiw boobu ñu laajoon yonantu bi. Mu nekk loo xam ne nasaraan yi dañoo foogoon ne mooy kaawteefab Yàlla bi gën a màgg buy tegtale dekki. Yàlla ne déedéet, lenn rek la ci samay kaawteef, waaye samay kaawteef dafa bëri. Foofu nag di asxaabul kahfi ñoo ko laajoon yonantu bi. Moom xisa bu yéemoo yéemoo yéemu la, jullit bu nekk war na koo xam di ca xalam. Danaa la ko détaillé par nànk. Li ko waraloon, asxaabul kahfi mi ngi xew ci diggante génn àdduna ak Isa, te booba yonantu bi ñëwagut. Ci fitra la xew. Li ko waraloon, bi yonantu Yàlla Isa génn àdduna, bàyyee nitam ñi téere bu ñu tuddee Linjiil, ñu war koo pratiquer di ko jëfee. Dafa bëri woon ci ñoom ñu murtatoon, bàyyi fi diine Isa, dem di jaamu ay xiram. Rawatina nag jamonooy buur bu ñu tuddee Daqiyaanuus. Moom dafa mujjoon di digal nit ñi nañ fi bàyyi yoonu yonentu Yàlla Muusaa te dem di jaamu ji xiram. Bu ci xemoon doy na ci mbon, waaye mu ne ku ko fekk si wut ca loola, moom ci boppam dana la rey. Ca la mujj nag def benn convoi bu mag ak ay soldaaram, di topp dëkk yi, dëkk bu mu dem di murtadloo nit ñi, ku ko bañ mu rey la. Ci la ñëw ba ci dëkk bi ñi tuddee Ufsuus, ñii di ko tuddee Tarasuus. Aw na aw doj wu mag wu fa nekkoon wuñ daan tuddee Nay Xaayuus. Foofa nag ca dëkk ba, ba mu fa ñëwee mu woote, lu mat juróom-ñaari waxambaane ñëw wuy si ko, rafet lool. Mu imposé leen jaamu xiram, bàyyi fi diiney Muusaa ji. Ñooña bañ, ne ko daal: rabbuna rabbu samawati wal ard, lan nad'uwa min dunihi ilahan, laqad qulna idan shatata. Mu ne yéen ay xale ngeen, néeg naa leen a rey, dinaa leen may xelaat ngeen dem toog seet seen bopp. Maa ngi tukki, su ma ñëwee la ngeen nekkoon bàyyiwu leen ko, danaa leen rey. Dem leen nag. Ñooña dem toog waxtaan ne buñ fi toogee ba buur bi fekk ñu fi, mu bëgg ñëw imposé murtad, buñ ko ci fekkee al ko dem safara, suñ ko ci fekkut mu rey ñu. Kenn ku ne ci ñun daal na dem kër baayam, lu mu fa mën a génnee ci alal mu def ko, tañ jéem a génn dëkk bi, dem dugg ci xuntu yi. Buñ soxlaa lekk, yónni kenn ki ñun mu indil ñu, suñ nekk fa di jaamu Yàlla. Ca lañ génn ñoom juróom-ñaar. Bañ demee ba ci yoon, benn sàmm gis leen seen rafetaay ba, àndoon ak xajam ba moom tamit mu topp leen, xaj ba tamit topp leen, ñu mujj nekk di juróom-ñett. Ñi dem dugg ca biir xuntuma. Wax naa la ko, xuntu mooma aw doj la, ma nga tudd Nay Xaayuus. Bañ fa demee nag, buñ soxlaa lekk rek yónni seen kenn ke ñoom, ñu ngi koy tuddee Tamliqaa, mu leen di jëndal lekk, di leen di ëttal xibaar ca buur ba, ndax buur ba ñib si naag lu ca xew ak fu mu toll ak décision bu mu jël ak lépp. Fekk nag buur bi ci boppam amoon na ñaar ñu doon liggéeyee ca pale ba, gëmoon nañ Yàlla, gëm yonentu Yàlla Isaa, di ko nëbbu. Kenn ka tudd Baydaruus, kenn ka tudd Runaas. Ñoom dañ ko doon nëbbu nag. Bi xale ya demee dugg ca xuntuma, ñoom yëg nañ ko. Ci lañ jël benn aliwa boo xam ne aliwaay përëm la, bind ca histoire xale ya ak seen tur ya, def ko ci benn tabax bu mag, pour bëgg nag bu ëllëgee bu Yàlla feeñalee lam cay feeñal, mu nekk ak waaru ñaal seen ñoñ jamono. Mu jige muy dem, jamonoy dem lu yàgg ba Daqiyaanuus mi dee. Fekk ñoom ñooña buur ba Yàlla, maanaam xale yooyu nekkoon ca xuntuma, Yàlla nelaw noo leen lu mat diirëb 300 xat.
Boo ko jëlee ci samsiya, boo ko jëlee ci xamariya, 300 at ak 9 lay doon. Ndax 100 at yu nekk ci samsiya, 100 at ak 3 lay doon ci xamariya. Danaa la wax tamit lu waral loolaak lu ci xaju lépp. Su ko defee 100 at yu nekk ci xamariya, téeméer ci samsiya 100 at lay doon ak 3 ci xamariya. Su ko defee tamit nag ñoom Yàlla nelaw loo leen fa diir bu yàggee noona, ci at yu toll noona, ñiy nelaw rek, tabaarakallaahu. Ndax boo gisee atu weer ci fanam ya boo ko jëlee 300 fan lay doon ak maanaam 300 fan lay doon ci bu fekkee ci ati weer fanam ya ak ati jant fanam ya xemuñu. Kii boo ko jëlee, maanaam moo tax Alquran di wax ne wa labisuu fi kahfihim salaasa mi'ata sinin wasdaadu tisaan. Bu fekkee ci samsiya la 300 rek la, moom décembre la commencé, dégg nga, 12 weer lay doon. Weer yi am na ci yoo xam ne 30 lay doon, am ci yoo xam ne 31 muy 31. Benn rek moo cay bu gàtt ba muy février, moom 28 lay doon. Waaye bala ko bu ko nekkee 3 at ñeenteel ba day nekk 20 fan ak 9, ndax dafay nekk ama kapsi. Lu ko waral muy nekk loola xikmatu bi mooy yonentu Yàlla Moussa, xaleem bañ daan tuddee Yuusu ibnu Nuun, nga xam ne moo wutu woon Moussa ci xeex ak jabaabirata ya, ba muy xeex ak ñoom ba samedi bëgg a dugg si, te bu samedi duggee rek dugg nañ seen feet, te li ko noonu du am victoire, ndax dañ fa yemale xeex ba te demoon na ba leen di jekku. Ca la ñaan Yàlla téyel ko jant bi, mu téyel ko ko nag ñeenteelu xaaju fan. Boo jëlee fan bi xaaj ko ñeenti xaaj, benn xaaj ba muy rubuul yawmi. Téye googa mu téyeloon ko ko nag ci lu tolloog ñeenteelu xaaju fan, nga xam ne moom la mujj def door a mën a gañe noonam ya. Moo tax léegi ba léegi boo jëlee ci xat mi day nekk 300 fan ak 66 yu teg maanaam ñeenteelu xaaju fan ci xamariya. Su fekkee ci samsiya la, 300 fan ak 54 lay doon ak xaaju fan. Xaaj boobu nag bu wëndeeloo 4 at dafay mujj mat, ndax boo jëloon ñeenteelu xaaj nga def ko ba muy ñeenti yoon rek dafay mujj mat. Ñu koy tuddee maanaam ama kapsi. Moo tax kon loola boo ko jëlee ci xamariya te 300 at ak 9 lay doon, boo ko jëlee ci samsiya 300 at lay doon. Léegi nag Yàlla dogal na Yàlla nelaw loo ñooña. Ñaar ñii gëm buur ba nekk ca pale ba, bindoon nañ ko def ko ci benn aliwa, denc ko foo xam ne du yàqu, ci benn pegg ci ab tabax pour mu nekk ak waar. Gannaaw si ga nag buur booba jamono ante nag ñoom di imposé nit ñi jaamu xiram dee muy Daqyaanuus. Benn jeexital sax amatu ko, ndax lu ma 300 at lam fi bàyyi woon lépp raaf na. Buur bu baax wuutu ko buñ daan tuddee Baydaruus. Kooko nguuram nga sax na 68 at, 64 ans la nguuram nga sax. Léegi nag nit ñi nag sedd ni ko ñaari xaaj, ñii gëm Yàlla lool, ñenn ñi nekk xéeféer. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tamit xaw nañoo am sikk tuuti ci dekki. Buur ba nag bëggoon na ñaan Yàlla, Yàlla wan nitam ñi daal màndarga muy tegtale dekki, ndax ñoom ñëpp man koo gëm. Yàlla dogal benn sàmm bu doon sàmm daal, mu jël ba dem ba ca peggu xuntu mooma, moom fàtte na, xamatut sax ndax dafa yàgg, xamut ko woon sax. Mu bëgg a doj, mu préparé pour maanaam toj doj wa pour def ko muy ab gédd ñeexal ay xaram ak i bëyam. Foofa rek la xale yi nag yeewoo, mu gis leen dajeeg gis leen ña nga tëdd mel ni kuy nelaw, ndeysaanam rafet lool, yàquwuñ, seen yër ya tilimut, mu xéemu lool ca loola. Foofa nag ba mu ko tojee rek la gaa yi xeewu. Ba ñu xeewoo nag, su ko defee taxaw julli, ñu ne waaw, ñaata fan lañ fi am?
Ñu ne ay labis naa yawman aw ba'da yawmin, ndax bañ fay dugg jamonoy fenku jant la, ba ñuy xeewu jamono jant bu sola, ñi foo ne fan booba mooy door di son nii rek, te xam nañ fa 300 at ci samsiya, 300 at ak juróom-ñeent ci xamariya, 3 siècles lu teg loola. Su ko defee nag ñu ne kon daal li mën a xam lañ fay nelaw yëpp xiifuñu, xeewu nañ nag xiif nañ. Ñu ne kon nag nañ yónni kenn, fa buxasu ahadukum bi wariqikum haza, bi wariqikum haza. Ñu yónni Tamliqa pour mu war a dem jëndal leen luñ lekk. Ñu ne ko nag na nëbbu bu ko kenn yëg, ndax booba ñu ngi ragal ne Daxyaanuus ba tey ma nga fa. Mu dem nag ci benn commerçant di jëndi, na muy doxee ca dëkk ba rek dégg nit ñi tudd Masiix, mu yonentu Yàlla Isa. Mu ne waaw, ñii lu tax ñi gëm Yàlla te Daxyaanuus nekkut fi rey leen ñoom? Mu xéemu lool ca loola. Mu ne ndax damaa nekk ci gént, est-ce que dëkk bi ni mu sensé suñ dëkk bi la woon sax? Ah, muy mujj xéemu daal. Léegi nag mu laaj genn góor ne ko waaw, dëkk bi nu mu tudd? Mu ne ko mooy Ufsuus. Mu ne ah kay, kon kay mooy suñ dëkk bi la woon, Ufsuus la tuddoon kay. Mu ne nag dafa bëgg a jënd, mu jël xaalis ba jox ko commerçant bi ne ko jaay ñu lu ñu mën a lekk. Mu xool ko ne ko bii xaalis moom foo ko jëlee? Xanaa luñ gasoon ba suul ko nga sulli ko la. Foo jëlee lii? Xéemu moom tamit lool, wan ko moromam, moromam wan ko moromam, ba mujj mbir ya dem nag ca ñaari xattekat yi nga xam ne ñooy buur ba, mooy gouverneur ba ak maire ba. Bañ ko xoolee ñoom tamit ñi xéemu. Ñoom nag bañ jëlee xaalis bi war leen a yóbbu foofu pour seeti ko, ñoom dañoo foogoon ci Daxyaanus moo fa nekkoon, moom tam lii xaa loolu foogoon, mu fa ne dañ koy rey, muy jooy. Gannaaw si gi nag lañ ko xamal ne ko ñooña dee nañ bu yàgg, ña leen wutu woon dee nañ, ñooña dee nañ bu baag léegi 300 at lañ. Su ko defee nag ñi laaj ko xaalis bi nu mu demee, moom tamit commencé nettali nag, wax fiñ jaaroo nag Daxyaanus ba taxoon ñi dem tëdd foofa, Yàlla nelaw leen fa, dañoo fa ne benn fan lañ fa am ak loola, nettali seen mbir yépp. Ñaari kilifaay dëkk ba, gouverneur ba ak maire ba, kii ngi tudd maanaam Uruyus, kenn ki tudd Tantayus. Su ko defee nag ñu départ nag, mu ànd ak ñoom moom xale bi ba yegg ca xuntu mooma. Ba mu fa yeggee nag ñoom tamit ñi xéemu moom waa ji, ñoom ñaar ñi le ñi téléphone, ñi xoo buur bi, bu doon léegi ñi téléphoné ko wala ñi message ko ne ko daal lu kéemaanu xew na fi, loo mënoon a jàpp bàyyi ko. Buur ba départ ñëw, moom tamit gis mbir yi xéemu lool ci Yàlla. Fekk nag bañ demee ba jub ñoom ñaar ñee la leen wax ne ah, comme nag ba may ñëw tàggu may leen ma ma dem ñoom wax ak ñoom. Ci la ñëw nag moom tam lii xaa nettali leen xibaar bi. Ñoom tamit ndeysaanam ñi ñaan seen borom mu nelaw loo xaat leen ñi dee. Foofa rek la ñu dee ba buur ba ñëwee gis nañ mel nag ñi yéemu lool. Ci la gaa yi nag def ñaari kuréel, nañ tabax tabax bu mag seen pegg mu nekk benn monument, ñii ne nañ jàpp def ko jàkk la na taxi seen alayhi masjidan. Moo tax may wax toujours ne nitu Yàlla, nitu jàkka yàgg naa fekki jàkka, waaye jàkka tamit yàgg naa fekki nitu Yàlla. Yonentu baa ngi nii nitu jàkka la woon, moo tax fekki na jàkka fa la mujj. Cheikh na Tidiane nitu jàkka la woon, fekki na jàkka. Suñu mag ñu baax ñëpp nitu jàkka lañ, fekki nañ jàkka. Waaye ñii tamit ñoom dañoo nekk nitu jàkka, jàkkaa leen fekk si lana taxi sana alayhi masjidan. Moo tax toog di contre naan lu tax ñit ñi koy denc jàkka, gàtt xam-xam rek la. Waaye ku xamoon histoire démb doo weddi loola. Su ko defee nag bañ waxee buur bi, buur bi ñëw gis mbir ya yéemu, root su jootal Yàlla. Su ko defee nit ñëpp doog su jootal Yàlla, population ba ñëpp mujj gëm Yàlla, xéemu ca loola. Nasaraan yi nag di bàkkoo xisa bi, foog ne mooy kaawteef ak Yàlla gi gën a màgg guy tegtale dekki. Yàlla ne déedéet, lenn rek la ci sama kaawteef yuy tegtale dekki, waaye yu ko gën a màgg kay ma def ko mi ngi fi. Kon lii ci mbëmbëstal mooy xisaab asxaabul kahfi. Juróom-ñaar lañu woon ak sàmm bi ñu romboon mu topp leen ak xajam ba, ñu mujj soppeeku di juróom-ñett. Kon gis nga xaj bi topp na leen ba mu gisee na ñii nit ñu baax lañ, ñi dàq dàq dàq, xaj bi bañ topp leen rek ba mujj Yàlla muy wax loo wax loo ko, ñu dégg mu ne man Yàlla ma bëggaloo nitu Yàlla yi, moo tax ma topp leen. Xaj ba tamit la gaa yi am am nañ ko. Ba mu ñëwee dafa mujj toog ca buntu pax ma, tëdd fa ba ko ba Yàlla nelaw lee nelaw loo ko. Moom tamit Ba koy baleen Yàlla xeexee tamit xeexaale ko. Moo tax Ibnu Abbas dafay wax ne xaj am na ay jikko yu ñu war a roy ci moom. Xaj daal, tabaarakallaahu, am na ay jikko, jikko yoo xam ne nekk na ci nit ñu baax ñi. Bokk na ci jikkoy xaj, Xasan al Basri yu mooy wax, mu ne jikko xaj bokk na ci jikkoom nangoo bëgg bëri, nangoo xiif. Lu mën a yàgg ca xiif la, mën naa toog fan, ñaari fan du lekk. Loolu nag mooy dë bu saalihiina, gaa yu baax ya, di nitu Yàlla yu yiw ya, dañu nangoo xiif. Xaj ku néewi nelaw la. Loola mooy dëbul muhibbiina, ku bëgg Yàlla sa soppee da ngaa war a néew looy nelaw. Xaj su dee du ba dara. Loolu mooy ñu dëddu àdduna, dë bu zahidina. Ku dëddu àdduna waroo ba dara, xaj du ba dara. Naka noonu tamit xaj du tànn place bu muy jagoo, fu mu ne mën na faa nekk. Yooyu mu mooy dëbul mutawakkiliina yi. Xaj boo ko dóoroon nga dàq ko, lor ko, boo ko xooxaatee mu ñëw. Loola mooy nag muridu sadiq. Loolu mooy dëbul muridina as sadiqin. Xaj bu jegee woon tey ci place ñam, maanaam ñu teg ñam wi, nit ñay lekk, fu sori lay nekk di leen seen leen. Boo ko joxee mu door a jël, waaye du ñëw du ñuuxu ñay lekk comme ni muus mel. Kooku mooy dëbul masaakin. Kon lii lépp melow xaj la. Xaj tamit loo ko dóor dóor, boo ko sànnee aw daggatu mburu rek mu jëlaat ko mel duutoon moom, wala daggatu yàpp. Kooku mooy dëbul xaashiina. Xaj tamit bu toogee ci place, tabaarakallaahu, nga jañ ko, dàq ko, soo ko xooxaatee tamit mu ñëwaat foofa. Kooku mooy kon dëbul raadina. Kon maqaamu rida ak maqaamu zuhdu ak maqaamu mahabba ak maanaam, tabaarakallaahu, yile yëpp dajee na ci xaj. Moo tax kon ku roy xaj ci jikkoom yi da nga nekk nit di ku baax a baax a baax. Kon nag asaabul kahfi ngoog, nettalil naa la ko ci mbëmbëstal, damay jaar nag ci aaya yi. Sama borom ay wax ne am xasibta, ndax dangaa njortu yow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne anna asxaabal kahfi, naka mbooloom xuntuma, war raqiimi ak xaliwa jëñ bindoon seen tur ya ak seen askan ya ak seen jaar-jaar ya, kaanu nekk na seen xisa min ayatina, tukkee ko suñ kaawteef yi, tukkee ko suñ mboolem kaawteef yi, xajaban, mbir muy bokk ci ya gën a kéemu. Déedéet, moom kay xéemu na rek, bokk ci yu xéemu ya, waaye dekkut ne mooy ba gën a xéemu. Waaw, xisa ba lan la? Mu ne fàttalikul is aawaa, ba ñu tàppoo alfidyatu fero ya ilal kahfi, jëm ca xuntuma, ngir ragaloon buur boobu di Daqyaanuus ray leen. Fa qaalu, wax nañ ne rabbunaa, suñ borom daal, rabbanaa, yow suñ borom, aatinaa, yàlla nga ñu dikkee, min ladunka, fa yow, rahmatan, yërmande, wa hëyi, yàlla nga jàppandal, lanaa, ñeexal ñu, min amrinaa, suñ mbir mi, rasadan, ak njub. Fa darabnaa ala aadaanihim, mooy nelaw loo nañ rek leen, mooy nelaw loo nañ leen. Mu ngi mel ni rek wala maa suqita fi aydihim, mooy bañ réccoo, noonu la mel. Moo tax mu ne nelaw loo nañ leen fil kahfi, ca xuntuma, siniina, ay xat, xaddada ngi di yuñ lim, muy 300 ci samsiya, 309 ci xamariya. Summa baasnaahum, topp ñu xee leen, li naalama, ngir nañu xam, ayul xisbayni, ana kan ci ñaari kuréel yi wuutee, ahsaa, moo gën a takk seen ak sax ca xuntuma, li maa labisoo, moo gën a takk li maa labisoo seen ak sax. Da nga koy taawil ci masdar amadan ci diir, amadan ci dayo. Léegi nag def nañ ko nelaw loo leen, xee nañ leen pour ñaari kuréel yi di ca wuutee, muy nasaraan yi ak jullit ñi, ana kan ci ñoom moo gën a takk xew-xew ba ca lim ba, xew-xew ba ca hadiya, xew-xew ba ca melokaan wa. Waaye nax nu ñun Yàlla naqussu, ñooy nettali, alayka, ci yow yonantu bi, kilifa ak jullit ñi, nabahum, seen solo, bil xaq, ci dëgg. Innahum, naka ñoom, fidyatun, ay fero lañ, def na ko nakira, amanoo, gëm nañ, bi rabbihim, seen borom, wa zidnaahum, dool na leen, hudan, ci njub, wa rabatnaa, takkee nañ, ala qulubihim, seen xol ya, id qaamu, ba ñu taxawee ci seen kanam buur ba di Daqyaanuus, mi leen di wax nañ jaamu xërëm mbaa mu rey leen. Fa qaaloo, ñu ne ko, rabbunaa, suñ borom daal, rabbu samawaati, mooy borom juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak borom juróom-ñaari suuf, lan nad'uwa, duñ jaamu mukk, min dooni, ku dul Yàlla, ilaahan, Yàlla. Déedéet. Laqad qulnaa, kon de wax nañ, isan boobale, shatatan, nar, shatatan, wax ju jéggi dayo, te mooy fen rek. Du ko defee nag yi sama borom nag di wax ne xaawul, dégg nga de, lii de lañ wax ñoom, buñ ko defee rek ñun perte nañ.
Haawulaay yi le gaay qawmunaa mooy suñ nit ñi. Mooy gaayaay wax, ñoom asaabul kahfi ñooy wax ne haawulaay yi le gaay qawmunaa suñ nit ñi, mubtada la. Haawulaay yi le gaay qawmunaa ñooy suñ nit ñi, daat fu bayaan la. Qawmunaa suñ nit ñi laa wax. Ittaxasoo jàpp nañ min dooni ku dul Yàlla aalihatan ay yàlla. Law laa yaatuuna lu taa ñu dikkee alayhim ci jaamu gañ leen jaamu bi sultaan ci lay bay niñ koy aji biir munuñ koo andi. Fa man xamul kenn azlamu ko gën a tooñ mi man iftaraa ci ko dul laay war Yàlla kasiban fen ba koy askanee ak keneen di ko jaamu. Ku ñu ko defee nag suñ nit ñi nag ci lii lañ ne, waaye ñun duñ leen ci fekk. Ña ngay wax ba tey ne wa iz i'tazaltumuhum, su fekkee beru ngeen leen, wa maa ya'buduuna ak nga xam ne jaamuwuñ illa laay ndara Yàlla. Su ko defee faaw na ngeen tàpp rek ilal kahfi jëm ci xuntuma. Su ngeen ko defee yansur dana wisaar lakum ñaan rabbukum seen borom mi rahmati ci yërmande, ci yërmandeem de ja, wa yuhayyi dana xéwénal lakum ñaan leen min amrikum seen mbir marfiqan ak jàppandal. Wa tara bu ko defee nag noonu lañ wax ñoom ñi jaayante dem dugg ca xuntuma beru seen nit ño bon ña. Yàlla nag di wax lam leen defal ci teraanga ne ànd ak loolu lépp bañ duggee ca pax ma, la pax ma yaatu yaatu, xam nañ aération bu doy, waaye tàngooru jant bi maanaam lakkul leen. Moo tax wa tara da nga gis ashamsa jant ba ida talaat bu fenkee tazaawaru dana jeng an kahfihim wali seen xuntuma zaatal yamini ci wetu ndeyjoor. Wa ida xarabat bu soxoo taqruduhum ba tey dana bàyyi leen zaata shimaali ci wàllu càmmooy. Moom daal jant bi du leen tàngal. Wahum ñoom fii fajwatin nekk nañ ci kàmb gu yaatu minhu ca xuntuma, ngelaw la di ñëw nam doyee. Zaalika loolu ñu tudd min ayati laay tukkee ko ne ci kawteefu Yàlla yi de. Su ko defee nag ñu mën cee tegtaloo di wane wéet ak Yàlla ga mën a gindeeku. Te man yahdi ku gindeeku ko gindi na ko laahu Yàlla, fa moom muhtadi mooy aji gindeeku de. Wa man yudlil képp koo xam ne sànq na ko moom Yàlla, falan tajida fekk ci loolu ñeel ko waliyan aji méngoo murshidan ku koy jubal. Koo xamee ne nii Yàllaa ko sànq waliyu bu koy jubal xamut mënu amatu fi. Wa taxsibahum da nga njort leen, ngeen ñu jàng wa taxsabahum da nga njort leen boo leen gisoon ayqaadan ñu nekk dañuy way xeewu, boo leen xoolee sax ñu tëdd yi nelaw da nga foog dañoo xeewu, fekk woowu mbir moomu ñoom ruquudun way nelaw lañ. Wa nuqallibuhum ñun Yàlla ñoo leen di wëlbati zaatal yamiini ci wet ak ndeyjoor buñ ko tëddee ba mu yàgg, wa zaata shimaali ak wàllu càmmooy, buñ leen bàyyi woon ca genn wàll ga ñu tëddee rek seen yaram ya nëb. Wa kalbuhum seen xaj ba baasitun aji tàllal la ziraayhi ñaari tànki kanamam ya bil wasiidi ca buntu pax ma. Su ko defee tamit saa yu Yàlla wëlbatee nit ña ne la wëlbati xale xaj ba, ndax ku ànd ak ku baax lu mu xam nga xam ca. Law ittalaata boo yëroon alayhim ca ñoom la wallayta da nga dëddu minhum ca ñoom firaaran ngir daw, ndax dañoo ñàng, dañoo raglu. Boo leen gisee nañu nelawee nga xool leen faw nga arrièreaat. Wala mulita da nga fees minhum ca ru'ban ci njàqare. Hay boo leen gisoon. Wa kazaalika naka noonu ñu defal lii ma wax, ba'asnaahum lañ leen xeexee li yatasaaloo ngir nañ laajante baynahum seen diggante ci ay mbir. Da ngay laajante ñaata lañ fi sax. Qaala wax na qaayilun aji wax minhum ca ñoom, kam labistum ñaata ngeen fi sax? Qaaloo ñu ne labis naa sax nañ yawman bis aw ba'da yawm wala genn wàll bis, moom rek lañ fi xam. Ndax heure yi jant bu fenk lañ dugg génn xeewu heure jant buy so, ñu foo ne benn wàll bis boobu rek la, ñenn ñi foo ne bis baa del siwaat ci heure ba. Xaaloo wax nañ dégg nga de topp ñenn ñëw ci xaaloo wax nañ de maanaam ci ak dëppoo ne rabbukum seen borom daal a'lamu mooy aji xam bi maa labistum li ngeen sax, Yàllaa ko xam de. Wax jooju nag ñëpp ca dëppoo ci ñoom. Fa ba'asoo yónni leen ahadukum kenn ci yéen muy tamliqa bi wariqikum seen xaalis bi haadihi bii ilal madinati mu jëm ca dëkk ba. Ngeen dëkk ba mooy Tarasuus, ngeen mooy Ufsuus. Fal yansur na xool ayuha aska ana kan moo gën a sell taaman ci ñam mu andil ñu ko. Fal yaatikum mu andil leen bi risqin ci wërsëg minu ca moom. Wal yatalattaf na nëbbu wala yush'irna bu yëg bikum ci yéen ahadun kenn, demal waaye bu la kenn yëg. Innahum naka ñoom in yazharu bu ñu yëgee mooy bu ñu feeñalee aleykum ci yéen yarjumukum danañu jam leen aw yu'idukum wala ñu mujjal leen fii millatihim seen yoon wa. Te bu ngeen ko defee rek walan tuflihu du ngeen texe abadan faw, kon da ngeen texe adi abadan faw, walan tuflihu du ngeen texe idan boobale abadan faw. Kon nag nëbbul dem jëndi ñam ñëw, waaye suñ la yëgee rek musiba xam dañ ñuy déem a delloo ca lañ ne, te kon danañ xal ko. Yàlla ne wa kazaalika naka noonu ñeen xeexee leen asar naa lañ yëral alayhim ci seen nit ña ak way gëm ña li ya'lamu ngir nañ xam ne ana wa'd laay naka dëxalab Yàlla ci dekki xaqun lu sax a sax la, wa ana saat naka bis penc laa rayba déet ak sikk ci ak dikkam. Is yatanaasaxuuna ak déet ak sikk ci dikkam fiyaa ci moom. Is yatanaasaxuuna fàttalikul bañ leen yërloo ba pare ñi ngay xëccoo ñoom jullit ña ak xéeféer ya baynahum seen diggante amruhum seen mbir ñoom mbiri xare ya.
Fa qaaloo, wax na ñoom xéeféer yi ne ubnu, na ngeen tabax, alayhim, ci li leen wër, bunyaanan, tabax bu mag, na ngeen leen jàpp fii ab benn istati wala benn monument bu mag ngeen tabax ko fi. Rabbuhum, seen borom, a'lamu, aji xam la, bihim, ca ñoom. Qaala, wax la si nga xam ne xalaboo, not nañ, ala amrihim, seen mbir, ci mbiri xale yi ña ca not mooy jullit ña. Ñuy wax ne ah lana taxisanna, walaay danañ jàpp, alayhim, ci fa leen wër, masjidan, jàkka ju ñuy jullee. Sa yaquluuna, xalis na ñoo wax nag yow yu si jamono yonantu bi, bu sa jamono ñëwee gaa yi danañ commencé di xëccoo seen lim ba ñaata la. Xal si na ñoo wax ne salaasatu, ñett lañ, raabi'uhum, aji ñeenteel seen, kalbuhum, mooy seen xaj ba. Wa yaqulun, danañ wax ñenn ña ne xamsatun, juróom lañ, saadisuhum, aji juróom benneel seen, kalbuhum, mooy seen xaj ba. Rajman, ci jam rek, bil xay bi, ci fàddu, rajman, ci njortu, bil xay bi, ci fàddu la ñuy wax, dara xóorul leen ca. Waaye wa yaqulun, danañ wax ñoom way gëm ña ne sab'atun, juróom ñaar lañ, wa saaminuhum, aji juróom ñetteel seen daal, kalbuhum, mooy seen xaj ba. Waaye gis nga wax joj moo gën a wér, moo tax ba mu ko waxee waxut rajman. Qul, waxal ne rabbi, sama borom, a'lamu, aji xam la, bi iddatihim, seen limba, maa ya'lamuhum, xamul leen, illa qalilun, ñu néew. Ibnu Abbas ne man bokk naa ci ñu néew ña, te man xam naa ne juróom-ñaar, juróom-ñett lañ, maanaam juróom-ñaar lañ, xaj bi moo ñëw juróom-ñetteel leen. Ko Yàlla nag di wax yonent bi ne falaa tumaari, bul daggi sante, fiihim, ca mbiri waa ashaabul kahfi, bu ca daggi santeeg kenn, ndax ilaa miraan, lul ak werante, zahiran, goo xam ne gu feeñal lay doon, guy feeñal dëgg. Waaye daal li ma la ci wax mooy li wér. Wala tastafti, bul fitewlu, fiihim, ca seen mbir, minhum, ca ñoom, ci waa ahlu kitaab, ahadan, kenn. Li ma la ci wax kenn xamu ko ci, te lii mooy li wér. Kon yaa koy xam leeti, waaye bu la ko kenn di xamalati. Wala taqulana, ma ngi koy wax nag li taxoon mu indi laaj yi ci asa ci ruux ak asaabul kahfi zul qarnayni. Wala taqulana, bul waxati mukk, li shay'in, ñeexal bi leen lëf, ne innaka man faa'ilun, aji def laa, zaalika loolu xadan ëllëg, ah illaa an yashaa Allah, loolu mu soob Yàlla. Waxal loolu de. Waskur, na nga fàttali ko, rabbaka, borom sa, iza nasita, boo fàttee, waxal loolu. Waqul, waxal ne asa an yahdiyani, amaana mu gindi ma, rabbi, sama borom, li aqraba, lu gën a jege, min haasa, ci xibaaru ashaabul kahfi bii, ci luy tegtale sama nubu wa rasadan, ci njub. Wala bisoo sax nañ fii kahfihim, seen xuntuma, salaasa miatin, 300 at, 300 maanaam siniina, ci ay xat moom lañ fa sax. Soo ko jëlee ci shamsiya, waaye was daa doo dolleeku nañ tisaan, ci juróom-ñeent, soo ko jëlee maanaam ci xamariya. Su ko defee kon nag maanaam xul, waxal ne allahu, Yàlla, a'lamu, mooy aji xam, bi maa labisoo, ca lañ sax gaa yi cay wutee. Waaye lii Yàllaa ko xam, moo ko wax tamit. Lahu, aji nekk la ñeel ko, xëy bu samawaati, fàddu li fàddu si juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak lépp lu fàddu si juróom-ñaari suuf. Absir, lëf lu màgg xéemal la gis bi ci Yàlla, mooy Yàlla xam dis xéemal gis ak Yàlla ga. Waaye wa asmi, xéemal ak dégg bi ci Yàlla, maanaam na nga xéem dégg ak Yàlla ga. Yàlla xam dégg gu peeg lépp, Yàlla xam gis gu lu peeg lépp. Maa lahum, dédd ñeexal leen ñoom waa asamaan ak waa suuf, min dooni, ku dul Yàlla, min walin, ci kenn ku leen dimbale. Wala yushrik, defut bokkaale ko, fi hukmi, ci xatteem ba, ahadan, kenn. Lii mooy wax ju wér. Kon nag asaabul kahfi ngoog ci xisa beeg mbëmbëstal gi, loolu leer na nañ ñi, ndax wax naa la xisa bi ba pare door laa dugal ci mbëmbëstal gi. Mu li gën a wér nag mooy juróom-ñaar lañ, ndax boo seetee wa qaalu, Ibnu Abbas mu ne qaalu wax na ko ñetti yoon, te la gën a néew ci jamoo mooy ñett, te baatab qaalu kon wax na ko ñaari yoon, wax qaala benn yoon. Soo jëlee kon la gën a néew muy ci jamoo muy ñett, boo jëlee ñaari xaaloo yi, ñaari ñett juróom benn la, xaala ji mooy mufrad mi, muy kenn, muy juróom-ñaar, xaj ba ñëw juróom-ñetteel leen. Kon lii mooy wax joo xam ne moo gën a wér. Ñaareel bi tamit, ba mu jëlee ñaari lim yee, wax na rajman bil xaybi, waaye ba mu ne sab'atun wa saaminuhum kalbuhum, foofa amul rajman bil xaybi. Kon Yàlla du saxal neen ci téeréem bi. Luñ ci andi lu bëgg lu duxut neen rek mu dàq ko ci téere bi. Moo tax bañ waxee la duxut neen lay neen mu neenal ko. Waaye gis nga bañ waxee ba mu waxee loo xam ne lu sax la, waxaatu rajman bil xaybi. Kon wax jooju mooy li gën a wér, loolu la ñëpp gëm, mag ñi loolu lañ gëm tamit. Watlu, jàngatalal, maa uuhiya, loo xam ne wax yof na, ilayka, jëm ci yow, min kitaabi rabbika, tukkee ko sa téere borom bi. Su ko defee si sa téere borom bi liñ ci jàngatal jàpp ko. Watlu alayhim, na nga jàngatal ci ñoom li nga xam ne moom lañ def ci sa téere bi. Loola nag mooy lan? Laa mubaddila, déet aji watee, li kalimaati, ñeel kàddu Yàlla yi.
Walan tajida fekktiloo min dunihi walis Yàlla multahadan ci wéeruwaay. Wasbir, takkal sa bakkan. Wasbir nafsaka, takkal sa bakkan. Maa allazina, ànd ak gaa yi nga xam ne yad'uun, danañu jaamu rabbahum seen borom bil ghadaati ci xëy yi wal ashiya ngoon yi. Yuriduuna, fekk mbir moomu ñoom danañu namm ca jaamu ga wajhahu jëmmi Yàlla ja. Ñu ne mooy ashaabul, maanaam ahlu suffa, nga xam ne Yàlla rek lañ bëggoon guddeeg bëccëg, moom la ñuy jaamu. Yàlla woon yonantu bi ne ko bul jéggil sa bopp ñoom, fuñ toogati toogal nga wéttale leen. Wala taadu, bu wëlbatiku aynaaka sa ñaari bët yi, anhum walis leen jëmu jëla ca namu, turiidu di namu zinatal xayaati taarab duniyaa bu jege bi. Wala tuti' bul topp mukk man koo xam ne aghfalnaa sàgganee nañ qalbuhu xolam ba, ñoo ko tëj an zikrinaa walis tudduñu. Te kooku mooy Uyaynatu bnu Hisnin, nit ku bon kooka ñëwoon ci jàkkaay yonantu bi, tuur ndox taxaw, yonantu bi jël ko tuur ko ci ay baag ba mu set, ne ko fii julleekaay la, du tuuruwaayu ndox. Mu xool soxnaa yonantu bi muy Aïcha, mu ne kii nu muy nekkee yonantu di mën a am soxna su rafet sii, na ma ko jox man mii ma jël keneen remplacer ko ko. Nit ku bon la. Yàlla tofal ke ne wattabaa topp na hawaahu bànneexam ba, wa kaana nekk na amruhu mbiram furutan dig jéggi dayo, mbir la mu jéggi dayo. Waqul waxal yow yonantu bi ñeexal waa Màkka ne leen alxaqu dëgg min rabbikum tukkee ko na seen borom de. Waqul wax leen ne alxaqu dëgg min rabbikum, fa man saa ku mu soob fal yu'min na gëm, wa man saa ku mu soob fal yakfur na weddi. Tahdiid la. Innaa naka ñun Yàlla a'tadnaa xadoo ne li zaalimiin ñeel tooñkat yi muy xéeféer yi naaran safara axaata boobu peeg na bihim ci ñoom suraadiquhaa déeleem ya. Wa in yastaxiisuu suñuy sàkkoo xettaliku yuxaasuu def na xettali leen bi maa in ci ndox moo xam ne kal muhli dafa mel ni xàkki diw gu ñu tàngal ba mu tàng jir, yashwi dana wàjji al wujuuha cëlmaay ya, buy jege rek seen cëlmaay ya ñoreeku. Bi sa bon na saraabu naan nga te mooy loolu. Wa saat bon na moom safara murtafaqan ci fugluwaay, murtafaqan ci palaasu henduwaay, henduwaay fañ war a hendu, murtafaqan ci henduwaay. Ina lis naa nga xam ne amanoo gëm nañ wa amilu ñu salaat farata ak naafila yi, dañu leen fay ba seen payoor mat sëkk. Te innaa naka ñun Yàlla laa nu di'u duñu sànk ajra man payoor ak képp koo xam ne ahsana rafetal na amalan ci jëf, danañ ko fay ba mat sëkk. Ulaayka yooye gaay lahum ñeel na leen jannaatu adnin aljanaay sax tajri boobu dana daw min tahtihim seen ron al anhaaru sew nda yey ñeent yoo xallaw na def na takkaayal leen fiihaa ci aljana min asaawira ci lenn ci ay njara min zahabin tukkee koo ci wurus wa yalbasun danañu sol siyaaban yére xudran yu nëtëx min sundusin yu bàyyee ko ci ay velours wa istabraqin ak maanaam ak wurus yoo xam ne wurus wu tal wi nga wax velours boo xam ne muttakiina mbir mu ñëwee sukkandiku fiihaa ci aljana alal araa'iki ci ay lal, lal yu gudd yu taxaw, boo bësee bouton ba mu yóbbu la ba ca asamaan. Wa hasuna rafet wa ni mu ne ni'ma baax na maanaam sawaabu yool ba ta mooy fay gi. Wa hasuna rafet na murtafaqan ci palaasu henduwaay. Wadrib sadalal lahum ñeel leen ñoom xéeféer ya maanaam ànd ak jullit ña masalan léeb léeb wa lan la mun rajulayni ñaari góor jaal naa def nañ li ahadima ñeel kenn sa ñoom ñaar jannatayni ñaari tool min a'naabin ci raisin wa hafafnaahumaa peegee nañ ko bi naxlin ci tàndarma wa jaal naa def nañ baynahumaa seen diggante sar'an mbay ci diggante ñaari tool ya. Kiltal jannatayni ku mu ci ñaari tool yi atat joxe na ukuluhaa meññetam ma walam taslim wàññeekuwut minu ci moom say an dara. Wa fajarnaa balal nañ xilaalaa ci seen digg xilaalumaa seen diggale ba naharan dex. Wa kaan nekk na lawoo ñeel ko moom borom ñaari tool yi mu boole ko ñaari toolam yi sumarun ñeel na ko meññant boo xamee na ni mu rafet a rafet la. Fa qaala wax nag li saahibi ñeel xandooram bay julit ne ko huwa fekk moom yuhaawiruhu ma ngay puukarewu ci moom ne anaa man aksaru maa gën a bërile min ka ci yow maalan ci xalal wa a'azzu maa gën a teddale nafaran ci kuréel. Wa daqala tàbbi na jannatahu toolam ba fi moom waajooja di xéeféer ba huwa fekk moom zaalimun ak i tooñ la li nafsi ñeel boppam ba ci ak xéeféer. Qaala wax na maa azunnu njortuhuma woon ba mu ñu fekk tool ba yàqu an tabida di xalku haadihi bi la tool maanaam yaakaaroon dana yàqu abadan faw wa maa azunnu njortuhuma asaata bis penc ci qaayimatan ma ak i taxaw wala in ruditu walaay su fekkee delloof na ma ilaa rabbi jëm sama borom ci àllaaxira la ajidanna walaay danaa fekk xayran lu gën min haa ca moom munqalaban ci delloo ko waay. Qaala wax na loo ñeel ko saahibuhu xandoram booba di jullit huwa fekk moom yuhaawiruhu ma ngay koy tontu di tontu anteeg moom ne ko yow de li la dal yépp Akafart, da ngaa wedd rek, bi la si ci buur ba nga xam ne xalaqaka moo la bind min turaabin ci suuf, summa sawaaka, maanaam suma ci turaabin ci suuf lim ci namm mooy sa maam Aadama ci la jële ci suuf, suma min fa topp nga toqantal ma niw, summa sawaaka topp mu xemala la rajulan ngay góor. Su ko defee laakin naa li fi nekk man li ma lay xamal daal ma allahu yàlla rabbi mooy sama borom, wala ushriku du ma bokkaale bi rabbi sama borom ahadan kenn. Walaw laa is daxalta lu taa ba nga tàbbee jannataka sa tool qulta nga ne macha allah lu soob yàlla rek laa quwwata di kartan benn kartan di ngeen illaa billaahi ndara ci yàlla. Xamuñ pexe xamuñ kartan, yàlla rek mooy xam lépp di kartan. Intaree ni maanaam xanaa gisoo anaa man aqalu maa gën a néew maanaam min ka ci yow maalan ci xalal wala dan ak doom fa asa rabbi amaana sama borom an yuuti ni mu jox ma xayran lu gën mu njënd sa tool bi wa yursila mu xebal xale sa tool booba xusbaanan safara ñii ne xusbaanan kenooy dënn mu ne sama yu bàyyi ko ci asamaan fa tus bi mujj na saidan di kekk salakan goo xam ne gu rattax rattax la dootu saxal ci benn gàncax aw yus bi wala mu mujj maa waa ndoxam ma xawran di aji ñiis dootul amati ndox ta kon dootoo amati gàncax falanta see attanti la loo ñeel ko talaban ci sàkku wa uxita peegeef bi sumari ca meññetam ma maanaam ñi peeg ko lépp maanaam mujj alku fa asbaxa mujj moom borom tool ba yuqallibu di wëlbati ka fay ñaari ténqam ya xalaa ma anfaqa ci lim fere fiihaa ca tool ba xam na ne perte na wa hiya fekk moom tool ba xaawiyatun aji mabbu la xalaa urushiha ci ay kenoom kenooy teng yaa garab yépp daanu na wa yaqulu ma ngay wax yaa yëgal ne layta nii xelante woon na man lam usrik du ma bokkaay bi rek sama borom aadan kenn walam tàkkun nekkul la ñeel ko fi atun mbooloo yan sorono ñun dañu dimbale ko min doon laay wali si yàlla te kenn ku koy dimbale xamatut wa maa kaan nekkul sax muntasiran di aji sàkku ndimbal maanaam ku tere wala ci ndimbal hunaalika foofale bu yowmal qiyaamee alwalaayatu kilifteef ga lépp li laay ñeel na yàlla alxaqu yàlla may aji sax huwa moom xayrun moo gën sawaaban ci yool ku ko topp ci bu to bu maanaam sawaaban ci yool ku ko topp yool ku ko topp na muy gënee yool ku topput yàlla noonu lay mel. Waa xayrun mooy gën tamit xuquban ci mujj gu rafet ci ku ko topp mooy gën mujj gu rafet ci ku topp ku dul yàlla. Lii la bëgg a wax. Kon gis nga ko asaabul kahfi ngoog gannaaw bi ñu suñ borom jeexalee moom mu dugal ci borom tool boobu di benn jullit benn nit ku baax ku am ñaari doom benn doomam ja di jullit benn ba di xéeféer mu bàyyi leen 8000 ci ay diinaar ñi séddoo ko ca digg ba kenn ku ne am 4000 kale jël 4000m ya yëpp ci gàttal daal saraxe ko ci yoonu yàlla ñàkk ba xamatul dara kale jël 4000m ya lii mu jëndee ko junne bi mu jëndee ko ay jaam lii mu jëndee ko ay suuf lii mu jëndee ko ay marchandise. Borom 4000 bee di jullit la ma xamoon def na ko ci yàlla xamatul dara mu dem di sàkku ndimbal ci borom 4000 yay xéeféer. Kooku ne ko waaw maag yow ñoo xemoon luñ séddoo lu tax maanaam an sa xalal ja mu ne ko dama koo lebal ci yàlla mu ne ko yow kon gëm nga ne dekki xam na ba yàlla di ñu fay du ma la jox benn dërëm. Loolu dana ko gën a leer ci suratu Saafaat. Su ko defee tamit nii ma gënee la départ fii ci àdduna buñ delloo àllaaxira noonu laa lay gënee départ. Yàlla ne ko déedéet sa wax ji teguwul ci dara. Moom mujj toolam ba yàqu la ma xamoon yàqu tax mu def ko ci yàlla kii defee na yàlla. Yàlla ne ku ma topp la ma koy faye dana wuute ku ma topput ku ma topp ak mujjam dana wuute ku ma topput. Ku topp yàlla di ko rafetal boo lëggee mujj gu rafet dong ngay doon. Kenn ak toolam ba yàqu na te lam bëggoon amu ca dara mujj na perte fii ci àdduna mujj perte tamit ëllëg ci àllaaxira. Yàlla nag wane lépp ci àdduna ni mu ñàkkee solo fa mel ni yàlla ju taw gàncax ya sax lépp naat du ko defee lépp mujj wow lépp mujj maanaam naxasaayaat. Àdduna noonu la mel lu fi bees ci màgget la jëm loo fi gis mu taaru ci ñaaw la jëm loo fi gis tamit mu nekk lu bees ci ràpp la jëm. Kon mel na ni ñax mu tooy xepp naat jékki-jékki wow soppeeku maanaam mboob boo ko taalee sax mu mujj tàkk. Noonu la àdduna mel. Moo tax lu ci lu taaru bu mu la yéem seetal mujj ëllëg fam lay mujjee ak fa muy mujj. Moo tax sama borom tofal ca ne Sama borom tofal ca ne maanaam masalul xayaati melow àdduna, adduniyaa bay aji jege ka maa in dafa mel ni ki ndox, anzalnaahu boobu wàccee nañ ko mina samaa yi mu tukkee ko ci niir yi, faxtalata jaxasoo bihi ak ndox moomu nabaatul ardi gàncaxu suuf, mooy rek mu taw ci suuf si tooy xeb gàncax sax, fa asbaxa mujj na gàncax ga hashiman di aji waw koŋ gannaaw bam tooyee xeb, tazruhu dana jiiri ko riyaahu ngelaw yi, wa kaana nekk na laahu yàlla muqtadiran di aji xattan ala kulli seen ci lépp lëf. Almaalu xalal yi wal banu naag doom yi siinatul xayaati ñoom daal ñooy taaru àdduna, jamoo la duniyaa bu jege bi, ñoom ñaar ñëpp taaru àdduna lañ. Mu njëkkee na alal ndax alal mooy sabab doom. Xalal ngay jël tabax kër, ñi ngi dem ñaani soxna, joxe can, di dundal soxna sa, di ànd ak moom ba njaboot juddu ca, nga koy dundal ba mu nekk màggat. Waaye nag ñoom ñaar buñ dajee doom a gën alal, ndax doom moo mën a indi alal, waaye alal mënta indi doom. Waaye ñoom ñaar ñëpp ñooy taaru àdduna. Ku yàlla jox alal jox la doom fii ci àdduna desatu la dara. Jëlal ñoom ñaar ñëpp nga delloo ko yàlla. Wal baaqiyaatu way des ya saalihaat nekk yu yiw yi, loola mooy julli juróom yi. Ñii ne baaqiyaatu saalihaat daal mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billah ali azim. Subhanallah malaaka yi xenu aras ak yàlla ga ñoo ko njëkk a wax. Walhamdulillah abuba sayyiduna Adama mooy ki ko njëkk a wax. Wala ilaha illallah yonentu yàlla Noox moo ko njëkk a wax. Wallahu akbar yonentu yàlla Ibrahima moo ko njëkk a wax. Wala hawla wala quwwata yonentu bi moo ko njëkk a wax. Kon ku wax yile yaa ngay jëmbatal sa bopp am meññant, am njëmbat ëllëg ci aljana. Yonentu bee ko wax. Njëmbat moo xam ne bët mosu koo gis, meññant ma nopp mosu koo dégg. Moo tax mu ne baaqiyaatu saalihaat xayrun moo gën xen rabbika fa borom sa borom sawaaban ci payoor, wa xayrun moo gën tamit amalan ci delluwaay. Wa fàttalikul yawma nusayyiru bis boobu danañu mujjal, maanaam danañu déplacé aljibaala, maanaam yawma tusayyiru, am nañu jàng tusayyiru, dana déplacé wu aljibaalu doj yi. Wa taraa nga gis al arda suusa baarisatan muy aji feeñ, dara nekk ndend, dara doo ko gis ci montagne, doo gis doj, doo gis garab, lépp nekk genn ak ndend. Wa hasharnaahum ñi pang leen yéen jullit ñeeg xéeféer yi, falam nu xaadir du ñu bàyyi minhum ca ñoom ahadan kenn. Wa uridoo gaara leef leen ala rabbika sa borom sa fan mbir mu ñu def ay sàppe. Laqad ji'tumunaa wallaahi dikkal ngeen ñu kama xalaqnaakum comme nañ leen bindee woon awala mat jël benn yoon. Da ngeen a ñëwoon ci rafle, ci fàndaañu ak ñàkk a dugg néegab góor. Su ngeen di dekki tamit da ngeen dugg néegab góor, fañ ko daggoon sax ka ko daggoon xamutu ko, waaye man yàlla dinaa ko ca delloo. Ngeen fàndaañu raflewu, jigéen ak góor kenn du sol tubéy. Aysa ne ah yonantu bi, góor ak jigéen jaxasoo sol tubéy dana yéeme di. Mu ne ko mbir ma gën naa foog, gën naa garaaw ni nga ko yaakaaree. Bal li fi nekk sa amtum ne ngeen an naka lay mbir tey mbir la ñuy àllu def lakum ñaal maw'idan dëxalab dekki amut. Wa wudi'a tëraleef alkitaabu téere ba mu ñeexal bépp jullit ak xéeféer, ñu jël téere yi sa ndeyjoor yow jullit bi, xéeféer seen càmmooy. Fa taraa da nga gis mujrimiina kàccoor yi musfiqiina ñuy way jàq, wa yaqul nañ ñuy wax. Su ko defee nag ne yaa yëgal ne waylatanaa woonaa suñ toskare maa li haasal kitaab de di ñeexal bi la téere laa yuxaadiru moom du bàyyi saxiratan bàkkaar bu ndaw wala kabiratan kenn bàkkaar bu mag illaa ahsaa lu dul ba takk na ko. Wa wajadu nañu fekk maa amilu lañ jëfoon xaadiran muy lu teew. Su ko defee nag ci seen téere ya wala yaxlimu du tooñ rabbuka borom sa ahadan kenn bala yokkal lu baax lu bon loo defut mbaa mu lay wàññi lu baax loo def. Dégg nga, wa idan foofu yëpp loolu moo cay am. Kon ñi bàyyi ci xel. Gis nga li yàlla mbëmbëstal foofu yëpp leer na. Taxawaayu bis penc yeeg la ci aju. Suuf si yëpp yàlla maasale ko. Yawma tubaddalul ardu xayral ardi. Su ko defee tamit nag yàlla ne ku bëgg njëmbat, àdduna fa ñàkk solo, ku ci jëmbat doo am njëmbat, ndax lañ ci jëmbat yëpp day ruus. Mu ngi mel ni mu taw rek, gàncax ga sax mujj yëpp wawaat. Loolu mooy àdduna. Njëmbat li du waw du rak nag. Kooka mooy xalaaxira. Ku ko bëgg a jëmbat del sax ci baaqiyaatu saalihaat, mooy yu des yu yiw yi. Dugal na julli yeeg xoor yeeg joxe asaka ak aj màkka yeeg sàbbal yàlla yi. Dee leen ko sax. Boo lëgee ku dekk yore sa téere, ñu la iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiba.
Nga yuuxu ne maa li haazal kitaab laa yugaadiru saxiiratan wala kabiiratan illaa ahsaahaa. Kon bu kenn xeeb bàkkaar bu ndaw, jarta xeeb. Téere ba sax teewal na ko. Kon nag yëpp nañ ci bàyyi xel, mi ngi ci suñ kanam, ñi koy liggéeyal te di ko jëfal. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir.